Asalukum ye an diinikum, parce que la mu ci jublu diine ja ci wàllu yar moo war a jeexital ba ca njaboot ga. Mais bu leen ci dégg ni yar, macha Allah, njaboot ci jiitu. Waaw, mais nag ku yaruwul nu muy yare? Ñu dugalaat beneen élément. Yar mooy jubbanti lu dëng, jubalaat rek. Ñu yaakaare ci jànguwaay yi, muy école yi. Te bu la neexee sax nga dugal beneen élément ci jullit ñi, mooy jàkka yi. Ndax jàkka yi faatiha ak saar kese la ci lislaam amoon, wala war nañoo yaraat? Kon jàkka yet war nañoo nekk relais jëm ci société bi, rawatina xale yi. Mais bu dee ne entre quatre murs, allahuma ëf ëf dem, déet. Donc jàkka fa lañ doon jàngalee démb, fa lañ doon yare. Jàkka sax demoon na ba nekk état-major, institution sociale la. Mais bu yamee ci nangam, mooy ni kon ñi koy jiite war nañu leen a former, ñu xaw a méngoog tendance bi am ci jamono. Asalukum an diinikum la Seydina Limaam wax ca xutba. Ñu ni maa huwa diin? Attaa, pour gàttal ka, al inqiyaad, topp, ak it ommatu ci kan? Ommatu jëm ci kenn, mooy Yàlla. Moo tax ba bàyyi lay ñëwee ci baabu nasiha, dani an tuwaxidahu. Kan? Mu ni Yàlla. Mu ni nay kenn, nay kenn, nay lenn. Kon bu diine yépp nangamee nag, diine doon nangam, nekkaat comportement boo xamante ni day war a am jeexital, macha Allahu, ci ki nga xamante ni, macha Allahu, moom la diine. Kon yar dafa am solo ci li ñuy bëgg a wax. Mu ni kayfa tasnauna ala anfusikum. Diine jooju ma leen wax, mais jeexital yi nan lay nekk ci yéen, rogalaat ci njaboot gi. Moo tax dafa am lu mu wax moom ba tey: inna haza waliduna. Ñu ni lan? Mu ni lam yu addibna walam yuallimna, mu ni shay'an min kitaabillahi. Kitaabullahi ci Seydina Limaamu, da nga cay jànge ni bàyyi laay ak tarbiyal islamiyal ilahiya ca la yare, ci alxuraan la tibbe pour yar. Loolu moo lay màndargaal ni école yar yi nag bari na, xam-xam yi yar ni bari na, waaye ba nga ne Yàlla an tuwaxidahu, bàyyi laay ni na nga yaroo ca alquranul karim. Moo tax lam ya mu ni shay'an min kitaabillah. Moo waral akrimu awlaadakum wa ahsinu asma wa ahsinu adabahum la yonent wax démb. Nee na teral leen seen njaboot ak seeni doom te ngeen rafetal seen yarin. Min xaqi alwaladi ala alwalidi an yuxsina adabahu wa yuxsina ismahu. Nee na moom yonent bi bokk na ca la doom di nangame waajuram, mu rafetal yaram, rafetal turam. Bu ngeen déggee loolu yonente bàyyi lay waxat ca xutba ni walam yusammina isman min asmaai saalihin. Kon wax yi daal di gëndalikoo, nga dégg ca yar yamul ci nangam. Damay wax ni nit danga jël sa doom dugal ci moom loo xamante ni bu duggee ci ay nawleem, ci ay tur, bu ñu nee diw, ñëpp a geesu.
Dinay créer ay complexe même ci xale yi. Da ngay toog benn mètre lim ñu tudde wenn tur, ñëpp a geesu. Profito ci nag ndaw ñi, ñaar ñoo tax may jëkk di wax. Dinaa ci profito gërëm, sant ndawi Cambérène gi ngeen ñëw ci taxawaay, ci lu rafet, ci ni ñu téyee dëkk bi ak ni ñu téyee dëkk bi dellu siwaat ñëwit Yoof ci xale yi. Ñu ngi nii, ñii di sunuy jarbaat, ñii di sunuy nangam, ñii di su ñoom ñëpp, xale yépp am taxawaay bu rafet rafet rafet, téye diine ji. Loolu bu ñu taxawee fii war nañu leen ñaanal ñoom ñëpp. Kayfa tasnauna ala anfusikum wa iyaalikum? Balaa nga ni naam nekk fa. Waajur exemple la war a doon. Nee naa leen ca Yoff, conflit de génération amu fi. Déedéet. Nit ku ne, ndaw ñi il faut ñu leen di déglu. Nee naa leen koo xamante ni balaa 10 heures nga tëdd xandoor di nelaw, xale yi ne ci mbedd mi, nga yeewu ni yaa leen di wax lu ni ci mbedd mi, da ngay nax sa bopp. Xale yi, yow balaa 10 heures yaa ngi xandoor di nelaw. Bi nga koy def, xale yaa ngi ci mbedd mi ne ci lu ne, asamaan set nga naan leen tey ngeen, tey nga wax leen li ci mbedd mi, mani da ngay nax sa bopp. Quelque part nanu bàyyi xale yi ñuy xalaat, waaye xalaatu xale yi, mag ñi seen sagesse ak seen nangam war na cee mën a nangam nag, waaye nag exclusivité nit ki am ka ni man rek maa war a mën a dëgg ci lii, maa war a nangam, déedéet déedéet. Xale yi am nañ ci cër bu rëy rëy. Wa kayfa taxfazunahum min azayqi wal fasad. Yéen waajur yi, Seydina Limaam muy wax de. Waaw, yéen nan ngeen di muccale seen njaboot ci ay mbon mbon ak leneen? Yow sa njaboot gi ci mbedd mi, nee naa la toppatoo woo ko ba xamoo lu ñu fu ñu fanaan ak fu ñu jëm. 10 heures ma ni xandoor nga. Waaw, xandoor nga. Kon dafa am loo xam ne ay responsabilité la. Loolu mu wax moom Seydina Limaamu, wa kayfa taxfazunahum mina zayqi wal nangam, du kuy tëdd di nelaw, xamoo lu xale yi finaane wala lu nu yendoo. Loolu lañ tudde nag li muy jur mooy al inxiraafu suluki, mooy xale yi dem nag li ñuy tudd al xulu, mooy lu ëpp tuuru. Lu ëpp tuuru woowu nag la yonente bi alerté woon ni iyaakum wal xulu fi diin. Gis nga loolu moo dema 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 dem ba moo jur extrémisme. Mooy ni xalaat, wax naa leen que al amnul fikri, nee naa leen bopp dañu koy defar. Bu waajur yi wala société bi taxawee te boolewuñu seeni force, Yàlla ay force obscure lay jël ñuy nëbal boppu xale yi. Te li ci des nag, facteur bu ñu bari di bàyyi xel la. Nee naa leen xale yi dañu nekk ci ñaar, mooy ni diine, wax naa ko sànq, dafa ñëw ngir tette. Mais xale boo xamante ni bu subaa nga waar ko ci lii, yow mi koy waar waar woo, bu subaa nga bañ loo ko àdduna te yàq gën a bëgg, bu subaa nga yóbbu ko almalawul ala, dëkkal ko ak malaaka yi te nit nga. Xale yooyu mais ñooy yeewu di gént di wax. En ce moment ay nit a ngay produire di taxaw ni cëpp a taxaw, yow ngay nelaw rek. Loolu mooy puus Lenn ci ay xale ñoom déggu bëggatuñu sax dégg diine, tellement que ni daal déception la ñuy am. Lii ngay dégg suba fii, bu subaa nga dégg fëne. Diine dema dema dem ba mel ni tàngal. Kon yooyu ak yu koy niru bokk na ci cause yi indi musiba yi ngeen di dégg muy am. Moo tax xoolal Seydina Limaamu yamu ca mag ña wala parents ya nga xamante ni Yàlla may na leen. Bien sûr, Yàlla crise économique, lépp am na, waaye nag bu la Yàlla mayee tuuti, bàyyi laay nee na tout tànk ya ak ndaw ak xale ya, waaye nañ ca ñam. Mooy nee na moo xam fa ñuy fanaan la, moo xam la ñuy lekk la, moo xam, moo xam. Yii yëpp nag c'est des facteurs yoo xamante ni buñ ko jàngatee nii rek dañuy daldi juum. Nanu creuser la société. Nee naa la Yàlla man loola gan la la Yàlla dénk njaboot, ndénkaan ne la nga négliger leen, xamaloo leen, comme ni mu ko waxee, yaroo leen. Lan lay jur? Bokk na ci cause extrémisme bi nga xamante ni tey dinaa ci ñëwaat. Extrémisme ak terrorisme, wax naa keroog ñaar la yu bokkul. Lële xalaat bi la, lële mooy appliquer xalaat bi. Xalaat bu demee ba ñor, Yàlla pauvreté, ignorance, ceci, injustice ak lépp dajaloo ci benn bopp, moo war a xëy xale yi bëggatuñoo gis diine, parce que liñ leen di présenter comme projet de société méngoowul ak kuy xalaat. Looloo waral ñenn ñi am dégg, bëggatuñu sax dégg diine. Loolu ci ay causes yi la bokk. Thème yi ñuy jël, diine du tabou, parce que fi jamono tollu la, te ndaw ñaa ngi nii toog, te saay-saay saa ngi fi nag. Kon gars yi, diine ji ci la, waaye àdduna ci la. Diine ji moo jiitu lépp, comme li ko Seydina Limaamu waxe. Xoolal ba mu ñëwee, ñëwaat na ci pour leelal sa njaboot. Leelal sa njaboot, liggéey koy indi ak koom-koom. Nee naa leen ca Yoof, suñu maam Ibrahima ba mu ñaanee sécurité ca Makka, da caa teg lu ñuy def poos yi dara nekk ci. Warzuq ahlahu mina samaraati. Ki nga toog xëy kàbbar, amul dépense, amul ceci, amul nangam, la pauvreté ne nangam, nga gën a pousse nit ñi ci pauvreté, parce que doo leen liggéey loo li liy dugg ci seeni nopp. Bu subaa dañuy nelaw di xandoor ba noppi bëgg am. Moo waral fii ngeen toog tey muy Cambérène, Seydina Isa mii tëdd fii, waxambaane fii toll ci liggéey, daawoo ko romb fii. Boo kaay bu mu ñëw, mu ne looy def ci dëkk bi? Acca, moo waral dëkk bi am na suba teel ku xamoon Cambérène da ngay gis nit ñëpp ay génn di dem, bu ngoonee nga gisaat dëkk bi nit ñi di ñëwaat. Loolu signe la ci boobu jamono daañu nangam seen diine, demit jëf liggéey. Fii ñu toll tey, fii ñu jëm, xale yi ñoo ci ëpp solo. Gars yi, àdduna laa ni ci la sama baay moo leen ñaanal àllaaxira, mais man Seydina Issa teg naa ci àdduna. Dafa wax la fii jamono tollu tey, ku bëgg a jël nit ñi ci théorie yi, malaaka ya, mais ay robot lañu. Mais yow nit nga, ce discours archaïque et dépassé du yëkkati réew te du yëkkati ñeen, dedul gën di gën a dëgëral les inégalités, la pauvreté. Kon gars yi, laysa bi xayrikum man taraka dunyaahu li axiratihi wala axiratuhu li dunyaahu xatta yusibu minhuma jamian, fa inna dunya balaagun ila al axira wala takunu kallan ala nnaasi.
Waaye fu ci ne da nga fay jël nangam, lu ne da nga cay cof. Lii xew tey ci àdduna si, boo demee xool ndaw ñi, désespoir moo leen dugg. Waxoon nañ ko fii at, ñii dugg nañu géej gi, ñii dugg nañu fële. Li ci des, diine am na ci responsabilité, en tout cas ci li ma xam, parce que am na ci lenn ci ay discours dafa jur déggu ci ay nit. Pourquoi? Téye nañu diine, dëkkal ko foo xamante ni mission diine mooy defar nu. Boo mission diine nag bu demee, malaaka yaa koy yor feneen, te doo gis malaaka, te xamoon nu mu reer, te yaa ngi reer di biddanti, dañ lay nax. Loolu la ñu tuddee wa tatajalla azmat al faraagu ar ruuxi, c'est la famine spirituelle. Kon nanu bàyyi fexe sunuy ndaw ci wàllu diine lay wax, ndax ci këru diine lanu taxaw di wax. Discours bi war a génn ci diine warul, dafa war a nekk diine dafa mas di libéré. Mais bu ñu demee ba tëj xelu sunuy ndaw, duñu produire. Bal yi ngay dégg, téyel ma ay ceinture yu ñuy taal ak nangam nangam nang, ay xale yu ndaw ñoo ko def. Mais statistiques yi bu ñu ñëwee topp rek naan nangam nangam, dafa am ay cause yoo xam ne diine am na ci nangam. Discours diine moo xaw a doy waar. Nee naa la xale yi koo ci doon interroger, manumaa taxaw man Seydina, bu subaa mu wax bi discours, balaa midi ma waxaat leneen, bu subaa ma waxaat leneen. Mais kon kuy Yàlla, luy diine, kuy nangam, mu ne ci rek ci boppu xale yi. Te bi ci gën a dangereux, bi ci gën a dangereux fii jamono tollu tey, am na loo xam ne drogue la. Moment bi ngay toog ñu la koy jox, yaa ngi gëmmentoo ko nelaw. Moment boobu ñeneen ñi ngi produire di dem. Et en même temps les inégalités gën a sampu, gën a nangam, xale yi fippu di fippu ba takk ay ceinture di taalante. Kon nanu bàyyi xel xale yi li Seydina Ali waxoon, mu ni: rabbu abnaakum li jiilihim fa innahum qad xuliqu li jiilin gayri jiilikum. Seydina Ali nee na bàyyi leen, yar leen xale yi, te xam ni génération lañu boo xamante ni bokku leen ak ñoom génération. Dama wax ni te muy dëgg, ku jël xale yi ma ni ñoo ëpp fii, sont là. Am yaakaar, kilifa yaa ngi nii ci diine, am yaakaar ci lu baax. Am na ñoo xamante ni depuis 2 at lii rek la ñu bëgg. Kon bu nu jàkkaarloog ñoom, nanu leen wax xaqiiqatu diine, luy dëgg-dëgg diine. Dafa mel ni diine jàkk rek ka fi indi ñu tëj fa nit ñépp. Dama ni diine bu ci mbedd mi bokkul, ma ni jàkk du fonctionner, du yëngu. Anu zakat. Kon thème bi nga xamante ni moom la commission scientifique daañu ko développé feneen. Benn aspect bu ndaw rek lañ ci wax, laal ci nangam, mais fi may tëje, ñu ngi ci jamono bu nga xamante ni fii ñu toll nii tey ci suñu réew ak li nu wër, ku taxaw ni la sécurité à 100% mi ngi fi, day wax lu ko neex. Déedéet, ay alerte am na, rawatina nag ci ndaw ñi. Ay at nu ngi koy wax, muy état seul laa ni mënul sécuriser à 100% ces populations sans la collaboration de ces populations. Li nu wër war na mën a tax Sénégalais yi bàyyiwaat seen xel ci ni réew mi nag Yàlla def na fi lu am solo, Mooy ay këri diine, ay mag ñu baax ñoo fi yeewu, li ñuy tudde islam conf.
La